Lii de moo fi am. Xool leen fii, ay brancard day fi am ak ay séddale ay t-shirt. Waaw, lii xewi na, lii moo am léegi fii Sénégal. Lii de moo fi amaat nii, macha Allah. Ay brancard ak ay t-shirt ak séddale ay t-shirt dafi am ak ay parasol. Waaw, lii dafay am, xool leen fii ci Tivaouane.
Gars yi, kiñ joxoñ de moo nekk fii. Ab joxoñ a ko fal de. Loolu lay bañ a dégg quoi. Jom mu ngi nii def visite xalifa bay génn nii. Père Jom, Père Jom. Ab joxoñ, ab joxoñ, ab joxoñ a ko fal. Ki joxoñ bi fal muy bëgg a génn nii. Ki joxoñ bi fal bëgg a génn nii, borom parti bu mag bi juddu tey, màgg tey, ëpp doole tey, te demagul élection. Juddu tey, màgg tey, am doole tey, te demagul élection. 2029, man mii bu ma Sonko joxoñee, ma duma ko dumay leer. Ak i supporteram yu ndaw. Li tax Sonko bañ caisse noire gi. Yàqum xaalis mii ci dëkk bi, def ay pancarte. Politique boobu xewi na. Politique boobu xewi na. Kim joxoñ mooy bëgg a génn nii, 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 fii ci Tivaouane. Yàqum xaalis mi, yàqum xaalis bi, def ay pancarte di rangaloo ci tëli bi, politique xewi na. Kim joxoñ na génn fii te mu jàppal ñu élection yi, élection yi, élection yi lañu soxla. Élection maire yi na ko jàpp. Élection maire yi na ko jàpp. Kim joxoñ mooy bëgg a génn fii nii ci Tivaouane. En direct ngeen koy am nii. Ki nga xam ne ab joxoñ moo ko fal. Mais bëggut a dégg loolu. Mais bëggut a dégg loolu. Ab joxoñ moo ko fal, génnal fii. Monsieur Joksu. Monsieur Joksu, génnal waay. Monsieur Joksu ngi noonuy dem, moo ngi noonuy dem, moo ngi noonuy dem. Déggal supporter ya. Monsieur Joksu ngi noonu, borom joxoñ bi, borom joxoñ baa ngoog, borom joxoñ bi, borom joxoñ bi. Bu ko fa sa waay fekkee mu xam ne lépp dëgg. Bis bu ko fa Sonko fekkee ci élection yi dina xam ne moom dañ koo joxoñ, maa ko wax. Ay waay, génn na te gisuma ko. Génn na fële.
Garab gi ñu ngi nëbb garab.
Ay waay, garab gi waay. Ay waay, garab gi politique bu yàgg la yor. Mu ngi nele. Jóg soo ngi rek mbasee bu ñaaw bi. Jóg soo mbasee bu ñaaw bi.
Tàmbale ci Sonko, yem ci Sonko. Waaw, noonu la xalifa général rek ñooñu mën a jàppale ci liggéey bi. Noonu la rek, président de la République, il est supérieur.
Naby Vision.
Moom mooy instant yi nit ñëpp mooy jiitu, ngeen xam ne waaw, moom moo yor affaire armée beeg lépp, mooy seen chef, chef suprême des armées, moo yor lépp. Kon kooku kenn mënu ko yedd, kenn rek moo ci mën dara, muy président, muy xalifa général des Tidianes, des Mourides, ñoom ñëpp. Noonu daal rek nag ñun daal jaruñu ko, comme moom xam na mooy suñu président te kenn mënu ko wax lu ñaaw. Fu mu dem daal, kilifa bu mu dem na ko yedd rek, comme ni ko sëñ kii, suñ sëriñ bi defee, sëñ Mbaye Sy Mansour. Noonu la rek, président fu mu dem ngeen yeddal ñu ko. Yéen moom moo leen waxee dina dégg, mun na am. Waaw, ñun xeexuñu, xuloowuñu, lu ñu bëgg mooy mu jàpp datu élection. Loolu rek lañu bëgg, bëgguñu dara, dañoo doyal ci moom. Comme que ñun nag mënuñu wax lu ñaaw, yéen xam ngeen fi ngeen koy jaar. Noonu la rek, kontaan ci yéen. Su demee Touba ñi yedd, bu demee Njaasaan ñi yedd, bu demee mu tudd fu mu mënta dem Nañ wax ak moom rek ne ko kat dëkk jàmm ji yaa ko yor, moom kese moo yor jàmm ji. Ñun lu ñu bëgg mooy na élection am, ku mun sa morom duma. Ñun ñoo doyal, waaw, ñun ñoo doyal sëkk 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 sëkk. Ngeen xam ko, patriote yi. Kontaan naa sama ci kilifa yi nag. Kilifa yi, kilifa nii lay taxawee, koo xam ne kenn mënulu ko dara, kilifa yi rek ñoo ci mëntu dara. Waaw, fu mu dem daal jox ko paracétamol mu naan, xam ne mooy loolu. Am leen jàmm, patriote yi, kontaan, continuer. Sama gars yi, tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko. Waaw, tey nag aljuma moo tax ma solo yére bi, ngeen xam ko. Mais président Diomaye def na, gars yi def nañ ko, dañ ko doon def, nañ ko defoon Touba, dem demee Tivaouane tamit sonkorisé nañ ko. Ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, patriote yi moom am ñoo xam ne dañuy yor seen yow garaaw quoi, dañuy yor seen tablette bind ci topp président Diomaye, di yuuxu ci suuf naan Sonko Sonko, tudd Sonko daal. En tout cas daal moom président Diomaye mënul romb fenn te du ko dégg. Waaw, dëkk bi moom boo déggee dëgg ñu naan dëkk bi Sonko ko moom. Waaw, Sonko mooy kii ko moom, ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax. Politiquement nag moo tax mooy wax, bu nekkee yeneen moom sama yoon néew ci. Ngeen xam ko politiquement, Sonko moom dëkk bi ñëpp xam nañ ko. Dëkk bi moom mooy la wax rek. Buñ dégg naa nag Abass Fall mi ngi wax, am na lu muy wax lu am importance, parce que nee na xale yi fu ñu doon foowee di fa def entraînement, état bi da koo bëgg a def fa benn drago, neen drago li fa bëgg a def. Waaw, loolu yëpp ci ay genre xeetu nappaate la ak tooñ. Mais nag bu leen ko topp, bu leen ko topp. Instant yi nii moom na dag na jàpp date élection rek. Yàlla na ko Yàlla may wér, comme ñibbis na si jàmm, mu am wér, mun a signé, mun a def lépp, mu jàpp date élection. Boobaa dinañ xam kii kii. Am leen jàmm, patriote yi, kontaan, continuer.
Alors sànq dañu dégg kàddu yu am solo yi nga xamante ni nii sunu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Mansour, daf ko yëkkati dénk ko président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag pour man président Diomaye daf ko war a décortiquer, digluwaat ko, mais aussi dégg ko, dégg fi sëriñ bi di waxee, parce que nag waxi mag la. Mais dafay wane ne suñu mag ñu baax ñii ñu mel ni Sëriñ Mbaye Sy Mansour, bis bu ñu amul woon ci dëkk bi de, Sénégal fa muy jëm donc mën na metti ñëpp, mën na nekk loo xamante ni nii du baax ci kenn. Waaye seen taxawaay dafay gën a delloosiwaat xel yi, seen taxawaay dafay gën a yeddaat nit ñi ngir ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy jàmm ak salaam ci suñu diggante. Le président Diomaye, Serigne Mbaye Sy Mansour nee na la bul tooñ, bul fayu, bul gedd. Gedd bi nag bi mooy ñaari yoon baat boobu di ñëw, parce que ñëwoon na Touba. Ñi diglu dégg-dëgg xamoon nañ li may wax, que ne gedd boobu ñëwoon na Touba.
Naby Vision.
Waaye bul tooñ mooy que ne président nee na la yaay le chef suprême, yaa nekk sa kaw. Le chef suprême nag bis bu tooñee rek, donc tooñ ba dafay ëpp. Mooy li nga xamante ni nii loolu la Macky Sall defoon ba rey 80 personnes. Waaye bis bu yaakaaree ne ñi nga xam ne dañuy wax ak moom dafa war a mer, dafa war a jàpp ne ñii dañ ko bañ, ba mu jug ne day fayu, bis bu fayoo tamit fayu ba dafay ëpp, ndax doole ji nga xamante ni nii yor na ko moom moo ko waral. Waaye àndal ak say mbokk, ànd ak ñi nga àndal ngir Yàlla, loolu dafa am solo ne bu ngeen àndee ngir Yàlla de, bépp problème wala jafe-jafe bu am seen diggante, Yàlla dina indi saafara. Man nag sama dégg-déggu bopp mooy ñi nga xam ne ñooy say mbokk, président waxu la ñooñu nga àndal dem siyaare ji ko, mais say mbokk ñooy ñi nga xam ne ñoo la def li nga doon tey, ñi nga xam ne ñoom ñoo tax nga dégg son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xamante ñoom ñoo tax nga dugg palais bi la sénégalais yépp bàyyee, ñoom ñoo la for defar la, bi la sa waa dëkk bañee fal maire, ñoom ñoo la for raxas la, présenté la sénégalais yi ba tax tey nga dégg président. Te kooku du kenn ku dul le président Ousmane Sonko. Kon kooku mooy sa mbokk, te kooku de bis boo àndee ak moom ngir Yàlla, jàmm ak salaam rek ngay am, te loo dugg borom bi dina si indi saafara. Beneen bi aussi mu ne la noflaay ak bànneex teel ko génn ci sa bopp te xam ne mënoo ko am. Maanaam mënoo dégg président ba pare di dégg lu la neex kese. Il faut nit ñi critiquer la, nit ñi dañuy wax seen soxla. Boo waree dañ naan la da ngaa war. Tey jii ñun da nga ñoo war, dañ naan da ngaa war, da nga trahir, da nga def nangam ak nangam, da nga wàcc projet bi nga xam ne moo taxoon ñu fal la. Mais est-ce que loolu dafa tax nit ñi bañ la? Est-ce que dafa tax nit ñi donc teg la, maanaam teg la fu bon, wala cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko ñu bañ la jox cër boobu noonu? Déedéet, loolu da nga ko war a jël comme ay critiques yoo xamante ni nii loo mën a jàngat la pour sa yoon mu mën la dimbale. Mais Mimi Touré ak Absa Faye, pour man sëriñ bi da leen a wax kàddu boo xamante ni nii day kàddu mag la, waaye kàddu bu am solo la bu mat a taxaw seetlu. Mooy daan ne Aminata Touré moom fii la bokk, sama xarit la, waaye léegi damaa bàyyi, xanaa circonstance bi, maanaam selon circonstance bi dafay déserté. Déserté nag mooy nit koo xamante ni nii donc dafay ànd ak nit ñi ndax intérêt, ndax li mu bëgg.
Bu demee ba li mu bëgg amatu ko, mu dem yoonam. Moo tax Mimi Touré naan ko ñëwaat naa. Kon ku demul woon donc munoo ñëwaat. Loolu nag kàddu la yoo xam ne président da si war a jàng dégg-dégg ne bu Mimi Touré mënee bàyyi sëñ bi dem bàyyi ko fi déserté wu, te sëñ bi fi mu ko tegoon nekk xaritam, Mimi Touré naan ko ñëwaat naa parce que circonstance bi sensé na. Kon loolu président daf si war a jàng lu baax a baax a baax a baax, waaye aussi jàngat si diggante Mimi Touré ak Macky Sall. Mooy bi mu demee bañ nar koo xañ présidence Assemblée nationale, donc dafa déserté wu génn ñëw si opposition bi. Tey tamit bi nee ba circonstance bi sensé waat, gisoo dafa ñëwaat di défendre la candidature de Macky Sall ne intérêt de la nation la. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Mais aussi mu ne Mimi Touré ak Absa Faye, parce que nii la ko sëriñ bi waxee nag, dem leen ngeen déglu ko, dañu leen war a kidnappé, dugal leen si néeg, donte ne wax bi kaf la ko jëlee, dugal leen si néeg ngir li xewoon bañ a xewaat. Maanaam ñoom ñaar dañu leen a war a yedd parce que ñoom ñooy dañu nekk des deux éléments clés yoo xamante ni nii si histoire, fu ñu jëmloo président Diomaye foofu lay jëm. Mooy tey Ousmane Sonko bu génnee wax, Mimi Touré la Diomaye di yabal mu dem tontu ko. Mimi Touré moom mooy wax Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, ndax lan? Bëgg lu neex Diomaye. Absa Faye tamit taxawaayam si li ko ñëpp waxal. Kon ñoom ñaar dañu nekk ñoo xamante ni nii bis bu ñu leen yeddee ba ñu delloo si waat seen xel, président si li muy dugg du da nekk dara loo xam ne lu bon lay doon wala loo xam ne fi mu koy jëmalee donc du nekk lu baax. Kon Mimi Touré ak Absa Faye moom si wax bii, pour man bu ngeen fi jógee war ngeen a yeddaat seen bopp, war ngeen a xoolaat seen doxalin, war ngeen a xoolaat seen taxawaay, te xam ne taxawaay bi ngeen am donc du taxawaay bu baax. Bu ko defee ngeen jëm ko sensé. Mais Makhtar Cissé, pour man Serigne Mbaye Sy Mansour daf ko sas, parce que nee na Makhtar day si kër gi la bokk, daana li nga ko jox mi ngi koy doxal, waaye nit la koo xamante ni nii dañ ko tarbiyee te si dëgg rek lay dox. Képp ku mu àndal, maanaam kenn rëyul si moom, képp ku ànd ak moom dëgg rek la lay wax. Kon Makhtar Cissé nga nekk ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur nekk ministère bu stratégique bu am solo si wàllu renseignement. Il faut président nga koy wax li nga xam ne loolu moo am, mais ngay maytu ñu lay jox ay faux renseignement, ngay moytu ñu lay jox ay xibaar yoo xamante ni nii donc du bokk ak li nga xam ne noonu la amee. Lépp nga koy vérifier ba mu leer naññi, bu ko defee nga joxe ko. Loolu nag moom sëñ bi moo la ko sas. Kon li nga xam ne yoon boobu nga jëloon ba sëñ bi taxaw seede loolu noonu, kon continuer si yoon boobu noonu, bu la dara détourné, bu la ko poste jaral, bu la ko pouvoir jaral, bu la ko dara jaral. Kon loolu sas bu rëy la boo xamante ni nii pour man donc war nga ko jël nga taxawaat si bu baax a baax a baax. Kon sëñ Mbaye Sy Mansour, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Lii la ñuy xaar si kilifa diine, mooy ñuy taxaw di delloo siwaat xel yi, di taxaw di delloo siwaat jàmm, waaye aussi di fexe ba jàmm ak salaam di am rek si li nga xam ne moom mooy réewu Sénégal. Kon jërëjëf Serigne Mbaye Sy Mansour, di leen ñaanal gàmmu ak salaam.
Asalaamaaleykum sama gars, ñu ngi leen di siyaar baax. Ah, na ngeen yëg ni seen julli àjjuma gi tey nangu na de. Seen julli àjjuma ji moom tey nangu na ci weeru mawlidul nabi bi. Comme dab rek bi ma déggee sëriñ bi nga xamante ni si Malick moom dafa wax ni Jomaay na fexe ba góorgóorlu si dalu réew mi ak jàmmu réew mi ngir li fi amoon bañ fee amati. Ci moment boobu la ñuy xamal ni Macky Sall de ci bàyyi la jëm. Maanaam kay waxuma la ndadde, mais maanaam bal ba tàkk na googu ñuy wax de, maanaam matal na ci daal, matal na ci. Maanaam xanaa mu ñëg wala mu génn ñu ne waaw noo sekk mënta lii, dañuy soutenir keneen, mais jeexal na. Dem leen gëstu ji lool balaa waa APR di génn, ma teel leen koo lancé. Waaw, maanaam Macky moom guddi yi ñu toll moom jamono ji, maanaam waxuma la ndadde, maanaam si candidature am bi dafa, maanaam ñi ca doon soutenir yi ñoom xam nañ li xew. Ñu ngi si dernier virage yi de. Sondage bi lijjanti nañ ko, dañuy bàyyi nag ba mu retombé yi gën a leer, ñu indil leen ko, tegal leen ko si taabal ji. Mais jërëjëf si Malick, lii moom du lu ñu bett ci yow, parce que koo xam ne da nga judd ci mbaax, doon mbaax, yaroo ci mbaax, am ndey ju baax, am baay ju baax, ba pare sosoo ci mbaax, mbaax rek nga war a wax. Te lii képp lañ leen di xaar. Message bi lii kese la, mooy jàmmi réew mi na leen ñor, ndax ku si ne say taalibe ci réew mi la sóobu, te say taalibe ñii ñoo bëgg Jomaay, ñii bëgg Sonko, ñii bëgg Macky Sall, muy ci Mbàkke ji, muy ci si ji, di ci ñas ji, di ci laaj ak ci fu mu manti sant, ñooñ kese ñoo séq réew mi. Kon nit lu baax nga war di wax, di ko rafetlu. Poñ poñetu àdduna yi la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, jarul dara. Ay xeet yi ñuy teg ak yooyu noonu yëpp noo yéen jëkk jëndu leen, amul alalu àdduna lu ki nit mën a bari le, parce que yéen daraja ji ngeen dafa foor. La Sëñ Fàllu waxoon rek, jàmbaar ji almaxtum sa maam dafee baloo xam ne dafa gën 10,000 yoon lii, te boo ko toppee gis ko. Waaye mooy sëriñ bi nga xam ni lu waay waxati waxati xam ne bàyyi na fiy jeexantal yoo xam ne heure bu ko xel dajee rek ñu ni ëskay si Malick. Jërëte ngeen jëf, Yàlla ngeen gàmmu ci bismillah, jeexal si alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla nañu Yàlla nootal seytaane bi jaay nabil Mustafa. Jërëjëfati.
Serigne Mbaye Sy Mansour nee na président Bassirou Diomaye Faye, génneel bànneex ci sam xel, génneel it noflaay ci sam xel, ndax yii moom noppi nga koo am. Li fi ak yaa ngi dégg, monsieur le président, xamal ni yii moom dootoo ko am. Vraiment mu nekk discours bu dëggu boo xamee ni am na solo lool, parce que li tax mooy jàpp naa ni nit kat buñ la jiitalee, dénk la lu toll ni mu réew, war nga mën a xalaat leneen lu dul bànneexu wala noflaayu wala ñi ànd ak yow it nga leen di seetaan ñu koy def. Te fekk ca jamono booba ña la dénk réew ma ñoo ngay dund jafe-jafe yu metti, lu demee ni mbënd mi wala dund gu seer gi. Moo tax discours xalifa bii ci kanamu président Bassirou Diomaye Faye, vraiment discours bu matale la. Waaye xalifa bi it waxaat leneen président bi loo xam man bi ma ko déggee dafa am lu sama xel mi dem. Moo da koy fàttali ni ko réew mii nga xamee ni kat moom nga yanu, fekk nga ko ci crise yu metti. Waaye crise yooyu ba ca gën a metti mooy crise bii di crise autorité. Crise autorité, parce que li tax mooy nit buñ la jiitalee, amaana da ngaa war a mën a mat li tax ñu jiital la. Li tax ma ne bi mu ko waxee sama xel dafa am lu fa dem, mooy kii di Ousmane Sonko dafee mos a toog ni réew mi di réewum Sénégal amul benn problème, waaye benn problème rek la am, muy problème autorité. Problème mu autorité, lii la Ousmane Sonko waxoon. Jamono ba mu ko waxee nag, bëri woon na ñu tëboon di dal, rawatina ñi nekkoon ci wetu Jomaay te bëgguñ koo tàqaleeg moom, comme si que di ko gëmloo ni ko waa ji kat yow la respecté wul. Parce que bu toogee ñëpp di ko seetaan, mu ni réew mi amul wala problème mu autorité la am, lim ci jublu mooy tuutal la yow mi nga xamee ni yaay kilifa réew gi. Fekk jamono booba la Ousmane Sonko doon wax, bëri woon na ay kilifa yu ko seetlu woon ci dëkk bi, waaye amaana moom moo nekkoon première responsabilité bu waroon a mën a toog ca jamono booba wax ko, te noonu la ko defe woon. Muy réew mi problème mu autorité la am. Moo tax bi ma déggee xalifa général bi, ndeysaan, Yàlla na fi yàgg te wér, di ko fàttali président Bassirou Diomaye Faye ci crise yi am ci réew mi bi muy doog a ñëw, crise ba ca gën a metti nag mooy crise autorité. Dama ni waxi Ousmane Sonko ji de dellu si na, dellu si na. En tout cas xalifa général bi, dénkaane yi nga xamee ni dénk na ko président Bassirou Diomaye Faye, te lépp di dellu si ci jàmm ji ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, dal gi ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, maanaam jafe-jafe yi ñuy dund ci réew mi mu mën ñoo dëddu, mooy dénkaane xalifa bi ci kanamu Jomaay. Li ñuy ñaan nag mooy président yan na dégg dénkaane yi te jëfe ko.
Naby Vision.
Xalifa bi ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba mu yàgg a fekke ay gàmmi gàmmu, te heure bu ñëwee fekk ko ak sagoom.